Hey, Ama Baldé mii ma gis. Lex Pico Paco ngi noonu. Doomi Falaye Baldé baa ngi noonu. Hey, Ama Baldé, Gris Bordeaux. Pape Sarr yëngal na bopp bi. Pape Sarr a ngi noonu. Laay laa Ama Baldé ngi def ay saraxam.
Ñu ngi joxe ay glace.
Ñu ngi joxe ay glace.
Ay mbuusu glace.
Ay mbuusu glace.
Maanaam lu tedd rek lañ fi gis.
Ndeysaan.
Yëpp tàkk ndox la ñuy gis.
Ndeysaan.
Soow.
Ama ngi noonu. Ama pare na, ma ngay dugg wàcc ngir dugg ci oto bi. Mi ngi def ay ñaanam. Ama ngi noonu di def ay ñaanam. Yaayam a ngi noonu tamit di def ay sara. Déggal li xale yi di way ci ginnaaw. Ndeysaan, bëgg dafa foor. Ama Baldé. Ama ngi noonu. La ilaha illallah. Ama ngi noonu. Dugg na ci oto bi.
Ndeysaan.
Ama ngi noonu, dugg na ci oto bi. Ay lan si Pico Paco. Ama ngi noonu. Dugg na ci oto bi. Hey, Ama Baldé. Boy, maa ngi jéem a ànd ak waa Sans Limites.
Da ngay dem. Gis ngeen ko, Ama Baldé. Ama Baldé ngi nii. Ama Baldé ngi nii. Mu nekk yow ba 2S doo wekk ci yow. Ndeysaan. Ndeysaan, Jacob Baldé ngi noonu.
Di la nuyu, di nuyu Médoune mi sama rakk ju baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan site bi gën a dem ca kanam, ndax lii muy def lu mu xam la. Di ko ñaanal lépp dem ba doon télé ci bijaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaw.
Malo, dañuy ñëw ak yow ci làmb ji passé diggante Modou Ama Baldé. Coow li bëri woon lool, làmb bi 5 ans bi nga dalee nekk ci làmb ba léegi, mus nga pratiquer làmb 5 ans?
Waaw, def naa ci làmb lu mat 34 ans ci écurie Falaye Baldé, musuma fa génn. Ama man maa ko juddulu, sama kanam la juddoo, baayam moo ñu yar ba ñu toll ni ñu toll. Suñu mag Papa Balde, yal na ko bur Yàlla xari ajana, yar ñu ba ñu toll ni ñu toll. Maag Souleymane Balde ci mbappar yi ba xale yi juddoo suñu kanam. Ñun nag magu Pikine yi ñuy wax, magu Pikine yi, magu Pikine yi, magu Pikine yi, ñun moom, man moom xaw ma fu du kër Falaye Balde, xaw ma ku du kër Falaye Balde, ndax ama seen sama loxo bi la jaar, écurie Falaye Balde la jógee dem. Moo tax ma ne la coow li yëpp écurie Falaye Balde. Pikine benn écurie fa am, mooy écurie Falaye Balde. Amul benn champion bu fa génn te jaaroo écurie Falaye Balde. Du Mansour Diop, du ñoom Paala. May ñaanal ba son jéeri fi mu tëdd, yàlla na ko bur Yàlla yëkkati, muy Papa Diop di suñu kilifa. Bon, écurie Falaye Balde mooy tête bi, mooy chef, mooy lépp. Yàlla nag mooy dogal lii, suñu borom lii la dogal ci ñun, mooy nekk li gën. Waaye danañ defarwaat beneen bi. Médoune, nañ bàyyi staff, ndax nit ki munoo ñi nga xam ne da nga doon ànd ak ñoom démb ak bëkk démb ba Yàlla yegg si tey mbir mu yegg si fii, nañ continuer, waaye tamit danañ defaraat de. Waaw, noonu.
Waaw, ci loolu laa bëggoon ñëw, parce que nee nañ Ama na defaraat ginnaawam, Ama na defaraat staff yi. Maanaam tey bu ngeen doon defar, lan ngeen war a defar?
Non, li ñuy defar mooy danañ changer méthode bu bëree baree bëri. Am na loo xam ne nag pël waa waxtaanu biir la, dana am loo xam ne danañ ko changer, ndax ñun Ama amul si ñun xel ñaar, amul si ñun lenn ci àddina, ñooy léppam, ndax amuñu lu dul écurie Falaye Balde, bëgguñu lu dul écurie Falaye Balde. Foofu la ñu xam te foofu la ñu nekk ba àdduna yi tukki. Waaye danañ defaraat. Man Malaw maa taxaw ne danañ defaraat, incha Allahu rabbi. Médoune, danañ defaraat.
Malaw, yaa daan taxaw bu Ama daan ngemb.
Waaw, maa doon taxaw ba muy ngemb. Bii yoon it, incha Allahu rabbi, Médoune, man maa taxaw bi muy ngemb. Waaw, maa taxaw bi muy ngemb de. Waaw, am na lu ma gis naqari na ma.
Muy lan?
Nee naa loolu ci biir la ne. Man maa koy lijjantil sama bopp ca kër ga. Maa koy lijjanti lu ma naqari nit. Boo amee lu la naqari sa biir kër, yow yaa koy fajal sa bopp.
D'accord, nee nañ bi mu ñëwee stade, gétt bi daa bëri cambal cambal. Loolu gis nga ko wala waxu?
Ba muy ngemb foofu. Malaw, am na benn instant bi waa ji di ngemb sax, déconné na foofu ci biir, ci seen biir ñoom.
Déedéet, ci seen biir ba muy ngembu ca kër ga.
Waaw, bi muy ngemb dafa am loo xam ni tey daf ci am ñoo xam ni tey jii Ama dafa nekk loo xam ne du dàq nit, du ne kenn demal, du ne kenn puusal, ndax bëggul kenn ku ko mere. Xol bee rafet pare mu nekk xale bu gëm Yàlla. Moo waral tey ñu am ñoo xam ni tey jii ñun gis nañ leen, ndax képp koo xam ne yaa doon indi Ama Baldé rek, yaa indi Ama Baldé pël. Ñi ko doon ngemb ñoo ko doon ngemb, ñi ko doon sotti ñoo koy sotti. Waaye am na loo xam ne naqari na ma ci, man maa ko xam te dama koy lijjanteeg kilifa yi ma ko séqal, lijjanti ko te nekk na loo xam ne nag loolu suñu waxtaanu biir la. Xale bu génnee lu toll noonu ci mbooloo ci àddina, billet 2000 ci arène nationale, Ama Baldé ko fi njëkk a def ci ay xale yu ndaw yoo xam ne 13 ans, 12 ans, 14 ans, 15 ans, jël seen i 2000, sol seen i tiset, sol seen i plastique, ñëw ngir supporter Ama Baldé. Te nag dëgg dëgg neex Yàlla, pël neexu te wax, waaye Ama moom Pikine. Waaw, moom Pikine, maa ko wax.
Ngemb nga mbër 35 ans.
Waaw.
Est-ce que mbër ngor boobu ñuy wax mu ngi ci?
Waaw, mbërum làmb ak jigéen ñoo yem ak tëngum mbaam ak xaritu sàndarma.
Maa dégg ma li nga wax de.
Mbërum làmb ak jigéen ak tëngum mbaam ak xaritu sàndarma yem. Waaw, ngor gi. Waaye ñun kii ñu yor am na ngor, am na kóllëre, bàyyi la ñu def, fonk nañu, respecté nañu, sonn nañ ci ay mbër ba tey nag te teraluñ ñu. Waaw, man def naa ko.
Ci biir bëri na, doo cité.
Déedéet, du ma jaar ci turu kenn, waaye li ma daj ci mbërum làmb, man maalo mii di wax, kenn warta wax nag, maa war a wax. Di fanaan ci àll, yor leen ci mbappat, xar mu ma yor seeraas ñu lekk ko, bëy wu ma yor ñu lekk ko, junni yu ma yor ñu lekk ko. Médoune boobu junni yombul.
Ginaar yoo yar.
Man maa amoon junni, maa leen doon yor regroupement, di leen jox boosi nag ñuy lekk, di leen jox yàpp ñuy lekk. Tey ji am na ci ñoo xam ni defaluñ ma juróomi dërëm ba mu des Ama Baldé.
Ñu dagg ko foofu.
Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di wax ci kaw ca kanam. Ama bërigalu ci mbartal Médoune. Puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Fallaay mooy baayam, dabaa ko jur, maay baayam, tafaa naaray baayam. Maa ngi ñaan nag waa Parcelle ñu xam ne làmb la woon, jeex na. Nañ bàyyi beneen communication bi. Ay bu nekkee dafa am lu ñuy def, Ama nañ ko dinde yooyu. Ama dara jotu ko, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaamam.
Ñan ñooy communiqué loolu?
Waaw, am na ñu koy communiqué, man gëwuma loolu. Yooyu amu ci. Làmb la woon, Modou Lo nawleem la, Yàlla may na ko ndam ci kawam, Yàlla na ko jik. Tey bu ma amoon li ma gënal, dañuy ñëw ci stade bi, ñoom ñaar ñu fecc, ànd fecc, kaf, ree, mu jeex. Te nag Médoune, am na loo xam ne daa ko waxaat balaa maa dem. Est-ce que xam nga ne làmb keroog ji Ama ko sauvé? Li fi Ama liggéey ci lu baax na ko réew mi sant. Fañ ñu tegoon, du ñu ay wëyu, du ñu ay bandi, du ñu ay saay-saay.
Mais lépp ci communication bi la.
Waaw, ci communication bi la. Bëgg mu jaay làmb ji te jaay nañ ko. Jaay nañu làmb ji nañ ko war a jaayee.
Am nañu bëggoon ñëw mais dañoo ragal.
Waaw, loolu yëpp nekkul ci ñun, dañoo bëggoon jaay làmb ji rek. Làmb bétail la, bu bétail bi jeexee rek jeex na. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ci bi jaay Seydina Mohamed salaam. Mi ngi jëm ci diggante ma Gris Bordeaux, ñuy wax adduna bi yëpp nañ ko pare. May seen ki nga xam ne moo tëgg Ama Baldé Gris Bordeaux, bisama ngi ñëw te adduna bi yëpp nañ ko pare. Lu mu yàgg-yàgg dana teew te bis boobu benn lay doon ci mii réew. Muy ku baax, maa ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaayam. Ragal péete day xañe wërsëg. Ci ngorom, ci nekk nit ku baax, maa ngi koy sant di ko gërëm. Taxawu nañu fépp, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko wax nag Yàlla nañu Yàlla jàppale ba ñu yegg ca bis ba ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.